أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله تعالى وتبارك، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من النار. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم احرسنا بعينك التي لا تنام، واحفظنا بركنك الذي لا يرام، وارحمنا بقدرتك علينا، ولا تهلكنا وأنت الرجاء. A delsiwaat nañ ci tafsir bi biiznillah, wala delsiwaat nañ tey comme niñ leen ko waxee woon, waroon a amal tafsir, waaye noo ngi ñëw ci muhaadara bi ñu defoon bi passé, mu desoon beneen tomb te bokk ci ëpp solo ci waajal koor, muy min afdalil a'maali saaliha fi Ramadan, jëf yi gën ci weeru koor, te kenn ku nekk war a fexe ba jëf yooyu benn bu ci nekk mu bay ca la mu mën. Dana dem ci juróom-ñaari tomb, muy min afdalil a'maali saaliha fi Ramadan, jëf yi gën ci jëf yu baax yi ci weeru koor. Jéem koo bàyyi xel, nga note ko, jéem ci lee tey sa koor, insha Allah Yàlla mën na la koo defal koor gi gën ci koor yi. Xam ngeen ni dugg ci weeru koor occasion la ngir jaamukatu Yàlla yi ñu mën cee góorgóorlu bu baax. Bëccëg ya ñu koy woor, waaye jéem a jàng ana lan mooy koor. Guddi ya ñuy taxaw di ko julli, te bu ñu mënee lele ñu lele. Képp koo xam ni nag fexe na ba démbam mel ni tayam, ah, Yàlla na démb nekk lu baax. Moo tax dafa jaadu war ci bépp jullit mu góor-góorlu ci occasion bii di weeru koor, mu fexe ba koor gi mu gën ci avancé ci lool ci wàllu diineem, waaye sori lool wàllu alaxiraam, wala wàlli bàkkaar mu sori ko, waaye jege diine. Fexe lu koy jegeloo àjjana mu ne ca, lu koy soriloo safara mu ne ca. Bu ñu xoolee as-salaf, salafu saalix, muy mag ñi jiitu woon te tàmbalee ci as-sahabatul kiram, ñoom day weeru koor dañ ko doon màggalee ay jaamu Yàlla yu mag lool lool lool. Hammad Ibnu Salama mu ngi wax ni: ma atayna Suleymaan Taymi fi saacatin yutaau llahu fiha illa wajadnaahu mutia, in kaana fi saacati salaat wajadnaahu musalliya, wa in lam takun saacata salaat wajadnaahu imma mutawaddia aw caa'idan maridan aw mushayi'an li janaza aw qaa'idan fi lmasjid. Mu ne Moom Hammaad Ibnu Salama ne musuñoo ñëw ci kilifa gi di Suleymaan Taymi, amul benn waxtu bu ñuy ñëw fekk mu nekk waxtuy jaamu Yàlla, lu dul danañ ko fekk mu nekk kuy jaamu Borom bi. Imma ñu fekk ko muy julli, su ñu ñëwee fekkuñ ko muy julli, ma ngay jàpp, wala ñu ñëw ñu ne ñu dem na seetu ku feebar, wala dem na gunge ji néew, wala ñu fekk ko ci jàkka ji mu toog di zikrullah. Kon mbokk yi, weeru koor, façon jaamu Yàlla yi ci nekk te bari, benn bu ci nekk dañuy xool lan mooy tolluwaayam. Ku nekk ci ñun jéem a defaru, waaye jéem caa defar boppam. Al a'malu al fadila fi Ramadan, jëf yi gën ci weeru koor. Yow mbokk jullit bi, ci jiitu mooy nga yëg ni li gën ci weer wi ñu jëm te nit war caa taxaw lool lool mooy siyaamu. Na góorgóorlu ba woor weer wi feek amul ngànt, ndax weer wi kat dañu ko jagleel koor. Kon jaamu Yàlla bu ci gën a rëy koor amu ci. Kon la jiitu ci weer wi mooy fexe di ko woor, woor ko wooriin woo xam ni noonu la salafu saalix doon wooree. Su ko defee, bu ñuy génn ci koor gi, danañu mën a ànd ak ragal Yàlla, mutaabiqan li qawli llahi taala: ya ayuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Borom bi ne waral naa ci yéen koor, yéen ñi gëm Yàlla, comme na ma ko waralee woon ci ña leen jiitu, ndax mooy laalla, ndax ngeen am ragal Yàlla. Àdduna luñ fi wër lu dul ragal Yàlla amu fi. Kon ndeke koor gi, soo ko defee na nga ko war a defee, résultat bi mooy nekk ragal Yàlla. Yàlla bu nu ko Yàlla xañ. Mbokk yi, borom baa ngi wax ci xadiisul qudsi ne: kullu amal ibni aadama lahu illa siyam fa innahu lii wa ana ajzi bi. Nee na bépp jëf bu doomu aadama di jëf ci jaamu Yàlla, ñeel na ko, dana ko koy fay, benn du ci manqué. Ne ba mu des koor. Koor, Yàlla du yónnee, mooy joxeel boppam. Loolu rek, loolu rek, wa li fadli hadihi l miisa, war naa tax jullit bi góorgóorlu ci koor. Ndax bu fekkee ni koor, Yàlla li mu lay njëkk a récompenser yow jullit bi mooy mu fayal la boppam, du yabal kenn mu di la jox say jëf. Waaye fa innahu lii, borom bi nee na koor maa ko moom. Mu mel ni da nga ciy déggee ne julli ak yeneen Yàlla moomu ko yépp, Yàllaa ko moom, waaye am na ñu ko koy joxeel. Ku nekk la nga jëf danañ la ko fay. Fa man yaamal mithqaala darratin xayran yara wa man yaamal mithqaala darratin charran yara. Kon nga déggee ci ni comme koor Yàllaa koy jëlal boppam di ko fayal boppam, jar na nga jéem ci loo mën ngir war koo woor. Même boo feebaree, jéemal ba tële ñëw. Loolu lay tekki. Lan moo tax? Fa innahu lii wa ana ajzi bi. Yàlla nee na man maa koy fayal sama bopp. Kon bi jiitu ci jëf yi gën ci weeru koor, bankal sa baaraam nga yëg ni mooy koor. Ngalla bul bokk ci ñiy fowee koor, bul bokk ci ñi nga xamante ni dañuy yëjji koor, bul bokk ci ñiy xeeb koor, ndax koor garage la bu lay defar yow doomu aadama. 11 mois yépp yaa ngi nekk di ko lekk, di defi bàkkaar, di defi yeneen, waaye góorgóorlul ba weer wii nga mucc ci bàkkaar, bépp bàkkaar, waaye nga fexe nga woor.
Nga taxaw nag ci koor gi ak ni nu ko war a wooree. Loolu mooy li jiitu te mooy tomb njalbeen bi. Ñaareelu tomb bi ci li gën ci weeru koor nit ki war koo saxoo mooy qiyaamuhu bi layaali hada shahr, qiyaamuhu bi layaali hada shahr al karim, mooy taxawee nag guddi yi weeru koor, nga góorgóorlu nag mel ni saxaaba yi ak ñu baax ña nga xam ni Yàllaa ngi leen di taggee kaanu qalilan min al-layli maa yahjaun wa bil asxaari hum yastaghfiruun. Yàlla nee na ñu baax ña di démb, saxaaba yi ak ñi leen nuru, lu néew la woon li ñuy jayyaxu guddi. Du xam ngeen jayyaxu? Jayyaxu xam ngeen ko, mooy gëmmentu nan nii. Ndax ñoom guddi gi ñemewuñoo nelaw, naafila la ñuy nekkee. Lu ci néew lañ doon nelaw, lu néew lañ doon nelaw. Loolu li la koy may mooy ulwul himma, itte bu kawe, mu leer la ni yow da ngay jaayanteeg sa bakkan ngir fexe ba tàmmal ko jaamu Yàlla guddi. Lu tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci hadis Abi Hurayra, mu ne man qaama ramadana imaanan waxtisaaba gufira lahu ma taqaddama min danbi, rawahul Buxaari. Nee na képp ku taxaw def qiyaamul layl ci weeru koor, te bi nga koy def ngëm Yàlla nga ko defee ak ut tuyaaba, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sa bàkkaar yi jiitu dañ la koy jéggal. Allahu akbar. Ndeke yow koor day raxas bàkkaar yi weesu, tabax la ba nga baax ngir nga jéem a jëmaat ci beneen année pour baaxaat. Xool leen ma mbokk yi, lu rëy loolu. Lan moo la koy may? Mooy naafila guddi. Mbokk yi, naafila guddi li ci nekk dafa rëy, waaye xool leen ci biir weeru koor mu am ca bis boo xam ni wala guddi goo xamante ni mooy sayyidul layaali, moo gën ci guddi yépp yi mës a daje, muy laylatul qadr. Di guddi goo xam ni bu la Yàlla nangulee, bu la nangulee, daanaka dangay am tuyaaba 83 at ak 6 weer. Te yow mu leer la ne yow sa dund gi boo amee 80 at, loo ci teg mu ëpp de. Comment ça fait-il at mu nekk nag Yàlla di la ko defal? Kon da nga ñëw yowmal xiyaam say feuille fees dell. Xool leen élève bi doon jàng, nga xamante ni ndeysaan chaque examen, waxuñu sax ne day avancer de, mais chaque examen daanaka mooy jël major. Kooku bu demee ba njàngam jeex, lan ngeen yaakaar mu doon? Mais day am teraangaam. Kon fa kayfa jullit bi nga xam ne góorgóorlu na koor gi yépp mu taxaw ko ba far tombeek taxaw ci guddi laylatul qadr. Yonent bi ne man qaama laylatal qadr imaanan wa ihtisaaba gufira lahu ma taqaddama min danbi. Képp ku taxaw la wax, ku taxaw foofu lan la? Ay qiyaam lis salaa. Waxu la guddig laylatul qadr nga toog fee di dóor say kurus, di qul wallahu ahad di teg, wala nga def say baas fële di band di sikkar di fecc, déedéet. Mais man qaama laylatul qadr, képp ku taxaw naafila guddig laylatul qadr, guddi goo xam ni dafay nekk guddi gu malaaka yi wàcc ci asamaanu benneel, asamaan si leer nañ, Yàlla di jéggal jaamam la tàmbalee bisu koor ga ba guddig laylatul qadr, lu toll noonu la Yàllay jëlaat, jëlee leen safara, yóbbu leen àjjana. Loolu mooy grâce, gracier leen. Chaque jour ci weeru koor Yàlla dana jéggal lim boo xam ne moom rek moo ko xam chaque jour. Ba laylatul qadr ñëw, Yàlla boole lu toll noonu gracier waat leen. Mbokk, boo bokkee ci ñi koy taxaw, santal Yàlla. Moo tax mu ne imaanan waxtisaaban, taxaw ko ngir gëm Yàlla ak sàkku tuyaaba. Ndax Ndax li ngay def xam nga ni jaamu Yàlla la, te sa yonent noonu la ko doon defee, dangaa war a taxaw ngir di ko defee noonu. Waaye nag daw, su fekkee yow rek boo toogee di ko def day jafe, demal ca jàkka ya, demal ca jumaa ya, demal ca bërëb ya nuy jaamoo Yàlla, nga di fa jaamoo Yàlla. Nga xam ni lenn li ñenn ñi di wax naan tahajjud sunna Umar ibnul Xattaab la. Dégg naa benn ustaas bu ciy wax, waaye damaa jàpp ni ci li ma jàpp mooy xëy na dégginam da koo nax, ndax boo nee sunnay Umar la, def nga njuumte. Du sunnay Umar, sunnay yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Ndax yonent moo ko def 3 jours te defewu ko këram. Ma dégg waa ji nee na yonent bi day julli julli këram benn fan, ñaareel fan gaa yi ñëw, ñetteel gaa yi ñëw, mu ba ko. Fekk déedéet, yonent bi ca jàkka ja la dem julli ci. Bu nekkoon këram di ko jullee, saxaaba yi duñ ko fekk, ndax yàgg na julli ci këram te saxaaba yi fekkuñ ko fa. Kon loolu mooy déggin boo xam ne xëy na am na njuumte. Waxuñ ko nag ngir corriger ko wala leneen, mais dañ koy wax ngir xëy na ñàkk a seetlu moo ko ci jàpp. Mais sunnay tarawih ak qiyaamul layl, tahajjud, loolu yonent bee ko def. Dafa ñëw benn fan bi di julli foofu, saxaaba yi ñii di julli nii, ñii di julli ne. Bu mu ko defee bët set, saxaaba yi na démb de yonent bi fi la doon jullee. Gaa yi ne waaye tee ñoo ànd ak moom, ànd ak yonent bi jullikat moom, macha Allah, dara dàqu ko. Ah, gaa yi bàyyi ba julli jotaat, yonent bi génn, ñoom it ñu ñëw benn nombre bu ndaw, yonent bi julli. Ñetteelu fan bi yonent bi ñëw, jàkka ji commencé fees. Te yonent lépp lu mu def bu dee sunna, bu ko defee ñett wala lu romb rek, Yàlla da koy farataal. Te yonent buggul Yàlla farataal ko mu war ñu, ndax suñu juróom yi problème la. Waaw, kon buñ ci naree yokk taxawaayu guddi gi, kon xam nga mu gën a nekk problème. Yonent bi ñetteelu fan bi wala ñeenteel bi, gaa yi àndandoo en masse nag, ñépp ñëw di ko xaar, far yonent bi njuuy leen toog këram. Li tax mu def ko, yërmande bu Yàlla def ci xolam la, moo tax mu def ko. Bi mu ko defee nag, yonent bi bàyyi loolu, saxaaba yi continué di jullee nañ daan jullee. Bi Umar Ibnul Xattaab ñëwee la gisaat lu mel noonu, mu ne tee ñoo formé kenn ku jiite, ñëpp topp ci moom. Loolu moom moo indi lu mel noonu. Ala kulli haal, masala bu mel noonu dafa jar di leeral ci bopp ñu bari ci nit ñi. Waaw, ndax léeg-léeg nga dégg gaa yi jël ni'matil bidaatu haadihi, ñu jël bidaa bi bëgg ko def, fekk bidaa lugatan la, mais du bidaa shar'an. Ndax Umar Ibnul Xattaab du def bidaa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sunnati wa sunnatal xulafa rashidin. Même bu ko yonent bi defoon, Umar def ko rek, sunna lay tudd. Bu ko yonent bi defoon, Umar def ko rek, sunna lay tudd. Ndax yonent bi moo ne Umar sunnaam ak sunna Abu Bakr, te ñoo xulafa rashidin, Ali, Usmaan. Kon mënul tudd bidaa. Ci subhaat yi nga xam ne moom la nit ñi di jël di ko jaxasee nit ñi, yooyu la ñuy faral def. Moo tax di qiyaamul layl, te qiyaamul layl tekkiwul xaaju guddi rek, mi ngi tàmbalee ci bu ñu jullee ak imam gee. Bu ñu jullee ak imam gee rek, qiyaamul layl tàmbale na. Waaw, ki ko mën dëgg ba mu jege fajar mu def ko, wala ci digg guddi gi mu def ko, loolu dara newu ca. Moo tax Abi Zar radiyallahu anhu nee na inna arrajula ida qaama maa al imaami xatta yansarif kutiba lahu qiyaamul layl. Nee na bu nit demee ànd ak imam, julleendoo ak moom, moo xam julli farata la wala imam bi def tarawih nga ànd ak moom, nee na dañu lay bindal degré ku def qiyaamul layl guddi gi yépp. Kon nag bu fekkee lu mel noonu moo ci nekk ci ay yiw, góorgóorlu ci, waaye fexeel ci kër ga nga jéem cee taxawal sa bopp, donte ñaari rakka nga mën, donte ñeenti rakka nga mën, fexeel mu def. Waaye lu mu ciy mënti doon na nekk lu xas lu sax, ndax xayrul umuuri adwamuha wa in qalla. Li gën ci mbir yi mooy li gën a sax, donte dafa tuuti. Kon ñaareel bi nit war a sonnee ci weeru koor mooy tarawih, mooy naafila ji ca jàkka ja. Bu fukki fan yi mujj yi jotee, ñu gën caa sonn, jëm ci góorgóorlu ca naafila. Ñetteel bi ci li nit war a gën a sonnee ci weeru koor te mu bokk min afdalil amal mooy qiraatul quran, ay dawaamu qiraatil quran, saxoo jàng alquran, dawaamu qiraatil quran. Allahu akbar. Saxoo Jàng alquran, loolu sopp nañ ko, waaye jàng mi du jàng rek barale dem. Du xam ngeen barale, ñi ko xam mooy ñi def daala ba loolu mooy barale. Noonu lañ daan jàngee ñun, ñu bari ci loolu lañ jaar jàng. Yàlla def ba jamono soppi ku ñuy gisaat yeneen xam-xam di changer di loolu mooy barale. Mais jàng bi ñu lay wax mooy qiraa maa tadabbur, jàng bu ànd ak di seetlu, waaye jàng bu ànd ak di ko nafar. Soo amee koo ko toogandool nafar ko baax na, moo xam ngeen di ko tafsir wala ngay settantal aaya yi. Waaye góorgóorlul ba lu yées 3 fan bu ci xatma, ndax loolu ndigle la. Yonent bi daf ko tere, maanaam xatmu Qur'an lu yées 3 fan. Kon bu dee 3 jours yi ne nga wàcce baax na. Kon loolu dañu xam ni moom mooy asli bi. Sa itte nag bu ko rombee, dañuy wax ni ci salaf am na ñu ko doon def, mais zahiru hadis bi li mu ñuy wax ni moom mooy mu bañ a nekk lu ëpp 3 fan. Imam Malik rahimahullah da doon jàngale xam-xam yépp, waaye su koor ñëwee day teg jàngale hadis, teg jàngale yeneen yépp, jublu ci alquran rek di ko jàng insha allah rabbi. Moo tax mbokk yi ñu xam ni jàng quran ci koor, ci bëccëg ya, ci guddi ya, dara gënu ko. Rawatina jamono bi portable yaa ngi yépp nga mën cee jàng, wala nga yore sa téere nga jàng ci. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam chaque jour ci bésu koor ci moom alquran, te pourtant yonent bi mokkal na ko, mën na ko, waaye xoolal laalla daf ñu doon wan ni ci koor sunnam mooy jàng alquran, ndax mooy anniversaire am, mooy anniversaire am. Moo tax ndeysaan ñëw na ci hadis Ibnu Abbas radiallahu anhu, mu ne kaana nabi sallallahu alayhi wa sallam ajwada annaas wa kaana ajwada ma yakunu fi ramadan hiina yalqaahu Jibril fa yudaarisuhu alquran. Yonent bi ku tabe woon la, waaye ci koor lay gën a tabe, Jibril di koy dikkal ñuy jàngalante alquran. Sa nuqri'uka fala tansa. Comme yonent bi lañ ne danañ la jàngal ba doo fàtte, kon nag ñun kenn waruñoo gën a sonnee jàng alquran. Waaye ñu yëg ni jàng alquran mbokk yi li mu laaj dafa bari, ndax alquran benn araf bu nekk 10 tuyaaba lañ la koy bindal, benn lettre bu ne 10 tuyaaba. Kon góorgóorlu ci mbokk, nga di ko jàngat, di ko seetantal, waaye di ko jéem a mokkal. Góorgóorlu ci xool fi sa mën-mën toll, fi sa xel toll, sa mën-mën fi mu toll, fi sa xel toll, del jàngee nu mel noonu ngir nga mën a dem. Rawatina nag weeru koor. Weeru koor bu ñëwee ñépp dañuy bëgg Qur'an. Su qiyaamu layli ñëwee bu jeex, ku nekk bëgg mokkal Qur'an. Waaye mbokk yi, dara dàqul mokkal alquran. Taxaw ci kanam ñépp taxaw, ngay tari lu toll ni la nga tari, loolu ñépp dañ lay ñee. Moo tax ñu ko mokkal, yal na Yàlla dëgëral leen, waaye yokku leen nag, ndax ñoom ñooy yenu couronne yi yawmal qiyaam. Couronne yi ñoom ñoo koy yenu de, ñooy roi des arènes yawmal qiyaam. Ku ngeen fa gis ñu solal ko taajun min nuur rek, xamal ni kooku ku mokkal téere Yàlla bi la. Yow mi nekk mag, bul jàpp ne doo mokkal de, boo góorgóorlu incha allah di nga ko mën. Bokk na ci nga yëg ni Qur'an bi, li ngay jàng ci alquran, dee ko naafila soo ko mënee, soo ko mënee dee ko naafila. Loolu bokk na ci li lay dimbale, ndax kat mbokk yi, alquran téere la boo xamante ni jàng bi day defal sa deret, day defar sa xol, day defar sa xel, day defar sa jëmm, dalay jegeloo sa boroom ba boo nee Allah, Yàlla subhanahu wa taala may la. Mbokk yi, Qur'an dara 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 melul ni moom. Qur'an dara melul ni moom. Kon nag jar naa jàng. Yow mi xam sa bopp, gën maa xam sa bopp, bu fekkee da nga cee xawoon a am jafe-jafe, jéem caa góorgóorlu ngir nga wattu téere bi, ngir nga jéem koo jàng. Waaye nag fexe di ko mokkal dafa baax. Damay faral di wax toujours, te yàgg naa ko wax fii, képp kuy dund sunna ci ñun, kuy dund sunna ci ñun, Nga dund sunna 5 ans, juz'u amma banaasi mokkaloo ko, doo borom dogu, amoo dogu. Dëgg dëgg amoo dogu. 5 ans, 5 ans, juz'u amma mokkaloo ko. Yàlla nañu Yàlla defal tawfiq. Loolu nag ku toog war ngaa gàjj sa bopp, xas sa bopp nag, naan dëgg-dëgg maa torox, maa yées, man mun ma fexe ba mokkal téere bi. Te loolu day dal ñu bëri ci ñun, càggante goo xam ni Yàlla rek moo xam ni mu toll. Alquran 30 juz'u la, ci sa itte ni mu toll rek, incha Allah boo ko bëggee mën, danga koy mën. Mën gi nag mi ngi aju taqoo ko. Quran daa am fulla, boo ko jàppee mu jàpp la, boo bàyyee mu bàyyi. Moom sa jàpp, jàppam mi ngi aju ci sa jàpp. Kon ni mu la gën a itteelee, noonu la lay gën a jegee. Mbokk, donte ñaari aaya nga mën, dee ko jàng. Su mokkee njëriñ la, ndax benn aaya bu ne boo xoolee ñaata lettre la, kenn xamul nu mu toll, dogu ci. Mais seytaane koor gi dalay seetaan ngay jàng di dem ba am rythme. Bi koor gi tàmbalee jeex la commencé di ko rocc. Xam nga fu mu koy tàmbalee roccee? Boo dee borom kër, commencé utal xale yi loo leen xottil, commencé uti ay dàll, nan laay def ba xale yi korite, ca ngay nekk, nan laay def ba xale yi korite. Itte bi yëpp ñu bëri ci ñun, jouru laylatul qadr, bëccëgu laylatul qadr la ñuy tàmbalee perte la ñu amoon. Léegi laylatul qadr faaleetuñ ko, julli gi faaleetuñ ko de, mais nu ñuy def ba xottil doom yi, donte problème la nag, waaye loolu bokk na ci ñu koy ñaan Yàlla subhanahu wa taala te am itte gañu ca amoon. Beneen bi bokk na ci, muy ñeenteel bi, ci li nit war a góorgóorlu takkoog moom ci weeru koor ak lu dul weeru koor, mooy luzumu du'a, di ñaan. Mbokk yi, ndax ñun ñu ngi ñaan suñuy soxla? Yow mi may dégg, ndax yaa ngi ñaan say soxla? Borom bi ne: wa ida sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata daa'i ida da'aan falyastajibu li walyu'minu bi la'allahum yarshudun. Yàlla ne yonent bi, sama jaam ñi bu ñu lay laaj dama jege wala dama sori, ne leen Yàlla ku jege la. Ndax wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Te gis nga booy ñaan Yàlla, ilxaax da cee baax. Li nga soxla dee ko tudd te di ko ñaan Yàlla, bañ a tayal. Noonu la ñuy ñaanee Yàlla, dee ko tudd. Moo tax ñun tegginu ñaan ñun des nañ koo xam. Li nit gën a bañ moom la Yàlla gën a bëgg ci ñaan. Xam nga ni boo ko toppee, may ma 1000 francs, diw doo ma may, chaque jour nga ne ko may 1000 francs, jàpp cet bu yàgg, waaye doo soof nga. Mais Yàlla dafa bëgg chaque jour li nga koy ñaan nga di ko tudd, di ko tudd. Xool leen waa ji ñuy nettali, mu taxaw ci Kaaba ga naan fulus, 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 fulus. Wallahi loolu topp. Waa ji naan ko ñaanal àjjana fi dunya hasana, mu ne fulus rek. Gisuma ko de, waaye gars yi nettali ne léegi am na ko, ab Nigérian la. Waaw. Benn waay toog na, maa ngi koy nettali kii léegi. Waaw. Mu ne Yàlla, man de dama déggoon nga ni in tuqridu llaha qardan xasanan fa yudaa'ifahu lakum. Yàlla yaa ni ku la lebal nga ëppal la nga koy fay, fay ko ko. Te Yàlla lebaloon naa la 10 000. Lebaloon naa la 10 000. Ndax am na sa jaam bu sonnoon feebar, ma yëkkati 10 000 jox ko. Soxla naa ko de. Bi waa ji di wax loolu, am na benn borom oto bu romb, fekk mi ngi doon wàcc, dégg ni waa ji di ñaanee, taxaw di ko déglu ba mu pare. Waa ji ubbi otoom, dugg, génne 10 million. Ñëw ne ko Yàlla sa, Yàlla indi na la sa la nga ko lebaloon. Gaa yi nag nee nañu Yàllaa ko jox wala nit a ko jox? Ma ne Yàllaa ko jox, ndax Yàlla moo nooyal xol kooku mu jox ko. Loolu moom mooy ñaan. Ñaan, ñaan Yàlla soxla yi. Rawatina nag ndeysaan soxla yi ni mu bëree, projet yi ni mu bëree, itte yi ni mu bëree, noonu lay wuutee. Wallahi boo demee xaram ci Kaaba ba gis nit ñi di ñaan, da ngay rus di jooy comme xale. Wallahi ladi la ilaha xayr. Dama jàpp non, ñun sénégalais mënuñu ñaan. Indo buy ñaan nga toog ci wetam, ni muy jooyee ci film lay jooyee ci ñaan yi. Da ngay toog ba caag nga ne mais man ndeke mënuma ñaan, man mënuma ñaan. Da ngay ñaan sa soxla, waaye di jooy, di kebetu, di jàppatu, ngay dégg li muy wax. Noonu la ñuy ñaanee.
Moo tax borom bi ne fal yastajibu lii wal yuminu bi. Mbokk yi, problème yi bari na de, soxla yi bari na de. Am na ñoo xam ni seen itte soxna la, ñii seen itte liggéey la, ñii seen itte am la, ñii wér la. Yàlla xam nga ñëpp seeni soxla, Yàlla na nga leen ko fajal. Mais dee ko ñaan, deel ñaan Yàlla. Sooy ndogu, waxtu nangu ñaan ya, dee ko seetlu. Boo jàppoo, toogal nga ñaan Yàlla. Boo jullee, ñaanal Yàlla. Waxtu nangu ñaan ya, jéem koo xam, nga ut ñaan ya nga xamante ni am nga yaakaar ni ñaan yi yonent bi nee na ku ci ñaan Yàlla mu nangu. Lu mel ni asmaul husna, dañ ciy ñaan Yàlla, ndax yonent bi nee na ku ci ñaan Yàlla mu nangu. Ismullahil azam, dañ ciy ñaan Yàlla, yonent bi nee na ku ci ñaan Yàlla mu nangu. Waaye yëgal ni nag di ñaan Yàlla dafa ànd ak ngay jox ku lay ñaan. Loolu tam dafa bokk ci charte ñaan gaaw a nangu. Yaa ngi ñaan Yàlla, am na ku lay ñaan, ki lay ñaan it dee ko jox. Mooy xale yi nekk ci suuf ak ñi nga war a jox, sa soxnaa ngi demee noonu, ñoom it bu ñu la ñaanee yëkkatil nga joxe. Waaw, Yàlla nag du jox ku nay, ku nay Yàlla du ko jox. Yàlla ñu Yàlla musal ci nay. Yahud dañoo nay, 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 nay ba doy waar. Mbokk, bul yore jikkoy yahud. Jikkoy yahud mooy nay. Kon yabna aadama anfiq unfiq alik, dépenseel ma dépenseel la ñëw ci yow. Kon del ñaan, nga wax ko soxna si, wax ko xale yi, ñu jàng ñaan. Même boo munul wax li ngay ñaan, yaa Allah rek doy na ñaan. Yaa Allah rek. Sujjóot, xamoo looy ñaan rek, yaa Allah rek. Baat boobu ngay wax, yaa u ni daane ay sama borom, ay sama borom, Yàlla xam na sa soxla. Waaye nag am na baat boo xam ne suufiya ñoo koy wax, loolu wérul de. Yakfika haali an su'aali, déedéet, Yàlla man duma la ñaan ndax nga samay xam nga samay soxla, loolu wérut. Yàlla da nga koy ñaan, moo la gën a xam sa soxla, mais moo la ne ñaanal, tuddal li ngay ñaan. Waaye du ma ñaan Yàlla ñoo, loolu indi nañ ko ci Ibrahima alayhi salaam, mais wax jooju wérut. Biñ ko sànnee ci safara si, Jibril daa daw ñëw ne Yàlla, mu ne Yàlla xam na sa bopp, du ma la wax yow en tant que Jibril. Ibrahima dina wax loolu Jibril, yëfi ñàkk teggin yooyu, te borom bi gën koo xam. Kon da ngay ñaan sa soxla. Ñeenteel bi ci li ñu war a gën a taxaw ci weeru koor mooy aljuud wa itaamu taam. Loolu bokk na ci jaamu Yàlla yi rëy ci koor, mooy tabe. Tabe di lele, fexe ba di jox nit ñi lekk, moo xam ci jàkka yi di préparer lu nit ñi di ndogoo, nga yëg ni buñ ñee cotiser nga cotiser, bokk nga ci ñu koy def. Waaye bu mu doy rek ci jàkka ji, même boo ko mënee kër, léeg-léeg nga jékki woo gaay yi, tey invité naa leen reer, ñëw leen, maa leen invité reer. Loolu ngay joxe ni mu toll ci kenn xamul nu mu toll. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne man fattara saiman kaana lahu mithla ajrihi gayra annahu la yanqusu min ajri saimu shay'a. Nee na ku may nit mu ndogu, ku defal nit mu ndogu, wallahi da nga am yool boo xamante ni même ka nga doguloo dana am yool te du la yàqal yow sa yool. Allahu akbar. Kon fexeel ngay joxe lekk, del joxe lekk. Soo mënul, amoo moyen, fexeel léeg-léeg nga ñëw ci boulangerie ba, abonné fa, abonné fa borom boulangerie. Waaw, dama bëgg léegi chaque jour nga génne 5 kilos mburu joxal ma ko ñu néew doole, wala nga di ko jël si di ko joxal sa bopp, ba weer wi dee nga calculer ko nga fay ko. Am na ñuy def lu mel noonu, waaye bokkal ci ñu koy def. Fexeel di dundal ñi néew doole, dimbale leen ci lu ñu lekk, lu ñu naan, miskin yi, jirim yi, veuve yi, ñiy dox, abnaau sabil, ñooñu fexeel nga di leen jox lekk. Boo demee ci xaram bi ak Madina da ngay rus koor, oto yi day taxaw nii, nit ñi di jooy, wallahi di jooy. Maa ngi mës a gis benn oto, waa ji mu ngi ci toog tak di woo nit ñi, day daw ba ñëw ci yow, xëcc la, ñaan la li wajhillah, kaay kaay nga jël, kaay nga jël. Ah, mi ngi ànd ak soxnaam. Non, subhanallah, oto bi mi ngi ko def ba mu fees tel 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 tel. Moom day bañ dellu këram, yëf yi des. Noonu la koy joxe, te dañ koy def bis bu nekk. Ku ko mën, mbokk yi, jaamu Yàlla bu rëy rëy la. Borom bi nee na wa yut'imuuna taama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Di joxe ñam Te fekk la ngay jox, li ñuy wax nag, booy joxe la nga bëgg ngay joxe nag. Bul toog ba xaar la nga naroon a xëddee nga karmat, bàyyi ba ngoon tàngal ko jox ko keneen, loolu du sarax. Waaw, sa yéene mooy xëddee woon ko, da ngaa karmat dong. Waaw, kon nag jëlal li baax li nga nar a ndogoo te mu baax, lu toll ni la ngay ndogoo nga joxe ko mu mel ni la. Mais kenn du saraxe nag lu bon nag. Ah, li ngay kii da nga koy saraxe, da nga war saraxe lu baax nag. Li ñu la toggal nga war cee ndogu, tibb ci joxe, tibb ci joxe. Waaye ah non, te bii maafira kenn du ko saraxe, loolu moom, loolu boobu moom dox. Li nga bëgg joxe ko. Borom bi subhanahu wa taala nee na li gën ci li ngeen joxe mooy li ngeen bëgg. Bu dee xaalis ngay joxe, wa anta shahihun saxiix, génn ci li nga am di joxe, fekk nay mi ngi ci sa xol, nga xeex ak nay googu joxe. Juróomeel bi bokk na ci weeru koor, jaamu Yàlla gu rëy la, mooy al umratu fi ramadan. Yàlla nañ ko Yàlla may, Yàlla nañu Yàlla xéewalal ñu mën di ko def. Ñi ko mos di ko def yoon bu ne duñu ko bàyyi. Wallahi, xam nga li tax? Mooy wallahi bërëbu nangu ñaan la, te day ubbi wërsëg. Moo tax ñëw na ci benn riwaaya, borom bi di wax ni sama jaam boo xam ne jox naa la xéewal, nga toog 5 at te gisuma la nga ñëw ci sama xaram, daanaka ko torox nga. Ñaata borom xaalis a fi nekk? Ñaata borom xaalis ñoo fi nekk? Kon umra ci weeru koor lu rëy rëy la. Ibnu Abbas ne dafa am benn jigéen ci waa Lansaar, nit ñi dañuy dem aj, yonent bi romb ko ne ko: "Ma manaaki an taxujji maana? Lu tee nga ànd ak mbooloo mi dem aj?" Ndaw si ne ko: "Jur gi ñu fi yoroon benn fi des, ndax waa kër gi yóbbu nañ yépp, bàyyi fi benn boo xam ne mooy nàndal kër gi, mooy naadix ci arab, jur goo xamante ni mooy dem di root di indi, te boobu mënuñu ko yóbbu ndax waa kër gi duñu kii dara." Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne ko: "Fa ida kaana ramadan i'tamiri fiih, fa inna umratan fi ramadan taadilu hajja." Ne ko comme demoo aj, mu ne ko bu koor gi ñëwee demal nga umra, ndax umra ci koor mook aj ñoo tolloo tiyaaba. Umra ci koor, te umra daa gën a yomb aj, dafa gën a bëri noflaay aj, ndax boo demee aj moom sha'air yëpp da ngay dem, da ngay dem Muna, Muzdalifa, dem Arafat, raj-raj loo bi fu ne nga dem. Mais umra moom dem Madina, dem Màkka la rek, wala nga dem Màkka tourné dem Madina. Bu dee ci 10 fan yu mujj yi nga def lu mel noonu, nga defee fa say tahajjud ak sa tarawih, jege Kaaba gi di ñaan borom bi, ci ngay gën a am itte, ndax noo toll di nga gis ku la mislaka alf ngay gis. Itte boo am di nga gis ñu la gën a dee ci jaamu Yàlla. Léegi li booy naan ñi la gën a dee, non, da ngay taxaw, da ngay rus ci ay góor ak jigéen, du ñu noppalu guddi, du ñu noppalu bëccëg, ndax bëgg borom bi gërëm leen. Dama toog benn bi ba caag ma ne non, wax dëgg Yàlla, Yàlla ku baax la. Gis nga ñii ñépp nii am na ñuy bàkkaar de, waaye Yàlla day bëgg ci ñoom. Yàlla na Yàlla wërsëgal ñu, ñu mën di ko def. Kon ndeke umra ci weeru koor dafa bokk ci li nga xamante ni lu ñu soxla la. Du ñépp ko mën, waaye dee ko ñaan Yàlla, Yàlla mën na la ko xéewalal. Bu la ko xéewalee, saa boo demee nga ñaan ko beneen yoon, Yàlla doylil doyul, Yàlla dollil doyul. Beneen bi bokk na ci li ñu soxla ci weeru koor mooy tarkul xiiba wan namima wal maasi. Góorgóorlu nag ba bàyyi jëw, bàyyi rambaaj, waaye bàyyi moy ci koor. Waxuma sax lu dul koor sax jëw baaxul, waaye bu bokk góorgóorlu ba tënk sa làmmiñ. Demal jënd kànnaar, jam fii, jam fii, dugal ko ci, su ndogu jotee nga diddi ndogu tëjaat. Góorgóorlul, wala nga wut fermeture jox tailleur bi mu ñaw nga téye. Loolu dafa jar xeex, xeex ba góorgóorlu sa làmmiñ bi, doo ci wax lu Yàlla tere, ci deru nit, ci jëmmu nit. Yonent bi ne: man lam yada qawla duuri wal amali bih fa laysa lillahi xaaja fi an yadaa taamahu wa sharaaba. Képp ku bàyyil waxi caaxaan, waxi mbóosóor, yonent bi ne na Yàlla soxlawul sa koor, soxlawul sa lekk ak sa naan. Kon koor li koy tabax di ko defar ruuxu bi mooy nga moytu jëw.
Moytu fen, moytu rambaaj, moytu yàq der, moytu, moytu, moytu. Kon moytul portable bi, bërëb bu ñuy jëwee moytu ko, moytu li seytaane yi wax. Woor toog, surtout ci jigéen ñi, ñii ne ca lido ba, ñii ca portable, ñii ci leneen, déedéet. Waaye moytul koor rek bëgg koo kooree nelaw, comme li ma waxoon bii passé. Loolu boo ci góorgóorloo, gis nga juróom ñaari tomb yii, soo ci góorgóorloo lu ama ama am solo la, ndax nga jege sa borom. Li lay jegele sa borom nag ci weeru koor yi mi ngi nii. Xam ngeen ni incha allah suba dimanche mooy séentu bu njëkk. Yal na Yàlla may ñu gis ko incha allah. Mais li ma gën a tiital Sénégal, da ngay rus. Soo génnoon sam portable, maa gis benn communiqué quoi, ñi kii ci wàllu weer yi nee nañu weer yi du feeñ suba, du feeñ gi. Ñun weer yi feeñ suñu problème newu ci ñun, ibaada la buñ ñu sant, séentu bi jaamu Yàlla la. Kon bu leen fi nekk di kar nit ñi naan weer yi du feeñ, dana feeñ, du feeñ. Déedéet, bu feeñee bu feeñul danañ taxaw xool ko, loolu lañ ñu sant. Waaye dangay gis ci biir mu leer na ni ay wàllu partisan moo ci nekk, ñi nekk ci wàllu weer yi quoi, wàllu partisan quoi. Léegi nga dégg na ibaadu yi dañoom léegi ñu dem jëleetu ko. Billaahi, bu ma amoon boyin dinaa ko jëli. Su ma amoon boyin wala fusil danaa dem jëli weer. Bu fekkee ay nit a koy jëli, nga xam ne waxu seytaane pire la. Kan mooy ñeme naan weer feeñ na te feeñul? Te mu leer la ne ki nga koy wax bu dee jaamu Yàlla dàq ko, bu dee sellal dàq ko ko, bu dee jege Yàlla gënoo ko koo bëgg. Seytaane kay moo ne ci yow ak bañ lu baax, bañ lu baax. Waaye am na fi xew-xew yoo xamante ne bu ñëwoon suba la séentu ko jëpp, ñëpp ay séentu. Kon weeru koor suba ngeen koy séentu. Boo dee jullit nag, bu feeñee wooral, wooraloo ma Sàmba, wooraloo ma Demba, wooraloo baay Paate, wooraloo baay ma Xujja. Waaw, wooral te Yàlla tax. Su feeñee ñu communiqué, wooral incha allah rabbi. Yàlla ñu Yàlla defal tawfiq, defal ko ñëpp incha allah. Ñu ngi fàttali mbokk yi ñi ne bitim réew ak ñu ne feneen ne Masjidul Muxtaar, gis ngeen waxtaan yi ñuy def, caméra yi koy jël. Dëgg-dëgg dafa jaadu jàkka ji am ko, am matériel audiovisuel daf ko soxla, surtout nag koor gaa ngi ñëw. Mbokk yi, ku Yàlla mën loo mu mën a dimbale masjid bi ci caméra, mbooleem accessoire yi muy àndal, ku ko mën. Boo amee accessoire amoo caméra, baax na. Soo amee caméra, indil, indil, ndax li nga indi di tasaare daawa bi fu mu mënti egg, Yàlla dala koy fay ci sa poos, dala koy fay. Kon loolu li ci aju dafa bëri lool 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 lool. Am na ay numéro yoo xam ne xam naa gaañi dinañ ko def ci kii bi incha allah, parce que li ñu soxla fii bëri na lépp, mais def naa ci ni ma ko tënkee mooy ni gën a gàtt, mooy caméra ak accessoire yi mu war a àndal yépp, projecteur, lépp luñ ci mën a am, lu ci waaye mën incha allah. Ñu ngi koy sàkku ci ñëpp nag incha allah. Yéen waa masjid bi, ku ko mën na ko def. Dafa cher lool, waaye yomb na am. Boo bëggee projecteur, boo defee 30, 40 ba 60 mille di nga am projecteur. Ñàkkul ci ñun ku ko mën génn 60 000 ne man maay leeral jàkka ji. Loolu ñaata tuyaaba la? Waaw, nga ni man maay jënd micro caméra bi, ñaata tuyaaba la? Maay jënd nangam. Même yow mi yor caméra bu baax te utiliser woo ko, indil ñu ko. Waxuñu nag ay caméra amateur, waxuñu caméra amateur de. Caméra moom wax dëgg Yàlla cher na lool, waaye cherul ci jullit ñi. Ana Ousmane Affan yi fi nekk, ana Abdourahman ibn Awf yi may dégg, kon ñoom mën nañ ko. Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq, defal ko ñëpp incha allah. Kon dañuy taxawal fii ba koor gi jeex, ñu ubbi yenn bunt yi ci wàllu question incha allah. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Leen wax gars yi ñu defaral.